Ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbalee samay kàddu ci turu sunu borom, di ko sant, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw tey nag ci sunu ñaareelu jotaay bi ci waxtaan ci lenn ci xarbaaxi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Démb indil nañu leen loolu ñu dégg woon ci Sëriñ Abdoulahi Jaxate, te mooy bi Sëriñ Touba di ñëw Touba ci 1346, di ñëw fii mu nekk tey. Booba Sëriñ Abdou Lahad daf koy yëg ci baatin ba wax ko Sëriñ Abdoulahi Jaxate. Ba bañ xëyee, Sëriñ Abdoulahi Jaxate ne ko: "Noo ko xamee?" Mu ne ko: "Xet gi moo ma xeeñ." Démb nag bu ñu koy wax, dañoo juumoon ci bi ñuy wax at yi Sëriñ Abdou Lahad amoon. Bu dee ci wàllu ati weer wi, dañoo waxoon 10 fan, 13 at ak 3 weer ak 10 fan ak 3. Loolu la ñu waxoon. Waaye li wér mooy booba Sëriñ Abdou Lahad mi ngi am 13 at ak 3 weer yu manqué 3 fan wala 4 fan. Ndax le 23 muharram ji rek, le 23 muharram rek la waroon a am 13 at ak 3 weer yu mat sëkk. Kon mi ngi noonu. Bu dee ci datu tubaab bi tamit, moom itam naka noonu dañ ciy juumoon. Ñi ngi waxoon ne sëñ bi mi ngi am booba 13 at ci weeru tubaab, ci atu tubaab yi, ak 9 mois yu teg 3 fan. Waaye la gën a wér, la wér mooy booba sëñ daal mi ngi am 12 at ci atu tubaab yi ak 10 weer yu teg 5 fan. Kon dañoo juumoon, loolu lañ doon leeralaat. Kon sëñ Abdou Lahad bi muy def xar baax gii daal, booba mi ngi am 13 at ak 3 weer yu manqué 3 fan wala 4 fan. Bu dee ci atu tubaab yi, mi ngi am 12 at yu teg 10 weer ak 5 fan. Kon loolu leer na. Ñu ñëw nag ci li ñu indi tey ci bis bii. Tey nag dañuy indi ñaari xar baax yoo xam ne nii Sëñ Abdou Lahad def na ko. Benn bi sama waajur moo ma ko nettali, Alxaaji Cheikh Touré, te yàgg na ak Sëriñ Abdou Lahad. Man wax na ma ne bi may ànd ak samaam booba, moom nee na mi ngi am 18 at, Sëñ Abdou Lahad am 22 at. Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad 4 at la ko magee. Sëñ Abdou Lahad 14 la, moom 18 la. Mooma nettali. Te nag danaa fi wax, danaa fi nettali lool sëñ Sidi mu Sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko Yàlla yàggal te wér ko, te wéral ko, moo ma ko waxoon. Da am bis lu ma doon laaj, mu ne ko sama baay neewoon na ma, mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma Sëñ Abdou Lahad neewoon na ma booy waxtaan ak gone bam ne ma saa baay nee na may ko nopp te xam ne waxatul waxi gone, waxi mag lay wax. Waaye sama baay moo ne ma Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu def mu ngi neew. Nee na ku ñu wax Yuga Faali Mbuub, Yuga Faali Mbuub booba chef de gare la woon ca Guinguinéo. Booba nag Guinguinéo saxaar gi dox na lool, ndax moo nekkoon deuxième capitale du rail, moo nekkoon deuxième capitale du rail. Loolu yàgg na, avant les indépendances. Nee na Yuga Faali Mbuub ñu télégramme ko, affecté ko, mu war a dem.
Lu urgent te Yuga Faali Mbuub bëgguta dem. Nee na am ñu ne ko ah Cheikh Touré de sëriñam bi ñëw na fi, mi ngi fi fan yi, te ngaa dem ci sëriñam boobu mu ñaanal la. Boobu sëñ daal la ñuy wax Yuga Faali, Alaaji Cheikh nee na Yuga Faali Mbuub ñëw ci moom li wax ko ne ko dañ maa télégramme bëgg ma affecté lu urgent tey tey, te wax dëgg Yàlla bëgguma jóge fii. Nee na Alaaji Cheikh nee na mu yóbbu ko ci sëriñ Abdul Ahad. Nee na bi ñu àggee mu wax soxlaam ne ko dañ maa télégramme ne ma dañ maa war a affecté muy lu urgent, ma war a dem te su ma sañoon toog fii. Nee na sëñ Abdul Ahad ne ko ah dangaa bañ a dem rek. Mu ne waaw. Mu ne ko dangaa bañ a dem rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal doo dem, demal doo dem, kenn doo affecté. Sama papa nee na bi ñu génnee mu ne ah man sëñ bi jaaxal na ma de, man télégramme ma ne ma naa dem tey tey muy lu urgent, ma ñëw ci sëñ bi, sëñ bi joxuma téere, joxuma ñaan, joxuma dara, ma demal rek duñ la affecté, demal rek doo dem, te man maa ngi nii télégramme nañu. Alaaji na ko ah demal rek, sëñ bi moom lu mu la wax dañ ci teg sa bët. Alaaji Seex nee na ma Yuga Faali Mbuub moom bi mu demee Yàlla laa dogal daa àgg tuuti jot benn télégramme, télégramme bi xamal ko ne ko mën ngaa toog léegi, lañ la bëggoon affecté din nañ ko. Fal xaqa wal xaq axoolu, Alaaji Seex Ture mi ngi ci dëgg, moo ma ko nettali. Kon sëñ Abdou Lahad def na loolu. Ak ku ñu wax Yuga Faali Mbuub nekkoon ngir ngi neew doon liggéey ci wàllu saxaar si. Ñaareel bi moom ñi miin kër gi xam nañ ko, ñi miin kër gi xam nañ ko, muy ku ñu daan wax Sëriñ Ibra Surang, nijaay la wala mbokk la ci Sëñ Seexuna ak Soxna May Laat. Sëñ Abdou Lahad da ko mos a wax ne ko loo bëgg, mu ne ko doon préfet. Sëñ Abdou Lahad ne ko préfet ba faw, fonction préfet boobu moom la yor ba ni mu wàcc liggéey. Kon mën nañoo yem tey ci ñaar yii muy lu wér lu ñu mën a duut baaraam Sëriñ Abdou Lahad def ko, te lu ci ne daa wax kàddu rek sun borom dogal loolu. Kee dana ko doo dem, demul. Kii dana ko loo bëgg, loo bëgg, loo bëgg, mu ne ko préfet, mu ne ko préfet ba faaw mu yor fonction boobu ba ni mu wàccee liggéey. Yàlla neen Yàlla boole dolli yërmande, dolli leen njëggal ci barkeb Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.